Ñaanal. Donc juriste yu Cheikh Tidiane, dañuy rek daal di woy ci yaa ngi reetaan de.
Non, yàlla reetaan mais Petit Boubé xam daa dem ci Petit Boubé quoi.
Ah, Petit Boubé de rëcc nañu nii rek, yóbbu suñuy milliards nii.
C'est ça, c'est ça.
Grave.
Mais dina ñëwaat.
Ah, baax na.
Ne vous inquiétez pas, dina ñëwaat, Petit Boubé dina ñëwaat ci réew mi.
Trouvé neex.
Voilà, man moom vraiment chaque jour umu moom ma koy fàttali du noonu. Donc juriste yu Cheikh Tidiane, comme ni nga ko waxee sànq, duggoon nañu Assemblée nationale ak quatre propositions de loi yi nga xam ne examiné woon nañu ko donc ca conseil interministériel, donc daal di ko indiwaat ci Assemblée nationale, commencé saytu ñaar yi, mu des yeneen i ñaar. Donc ca yeneen i ñaar yooyu am na jokkar maajoor jokkar leen ci biir, ndax du ca ñàkk heure bu ñu dajee, waa boor bii dinañu yóbbante waa boor bee, waa boor ba ca desit yóbbante waat waa boor bële. Donc tey ki nga xamante ne mooy kiñ ci njëkk tudd mooy Pape Djibril Fall. Am na ci ñoo xamante ni ku ci mel ni àlla, donc ci waxtaanam dem na ba sax dugal ci wàllum oxygène googu nga xamante ni moom Pape Djibril daal di woon na ko wax, daal di ni am na ci koo xamante ni way juram dafa soxla woon oxygène, donc daf ko yóbbu géej ngir mu mën a am oxygène. Loolu it nekk na tey ci assemblée loo xamante ni ñu ci bëree bëri bëri ñu ngi ko koy fàttali. Mu mel ni daal kàddu yooyu nit ñi dañ koo faratal wala dañ koo gëmul.
Tey refrain Assemblée nationale loolu la woon.
Voilà, c'est ça.
C'est-à-dire tey ku jël kàddu daanaka bo te man li ma gën a neex ci gars yi mooy dañuy dem ba fi ñuy daanalee, ñu leeralee fa oxygène bi. Diggee Pape Djibril toog fa mu toog, du ci man dara. Muñ am na ku ma ciy déglu tey. Daa wax a wax a wax a wax ba pare, fin bi mu ne mu interpellé président de l'Assemblée nationale El Malick, xamal ko ne dafa am lu ma bëggoon ñu bàyyi ci xel. Parce que am na benn expert bu fi nekk boo xam ne, wax dëgg Yàlla, tey jii kooku buñ xoolee ci li mu ñuy suggérer, réew mi pour mu développer daal dina yomb lool. Parce que ministère yëpp dañu war a am ay pirogue.
Surtout hôpitaux yi.
Pour yóbbu ko ci hôpitaux yi. Pour tey jii xam ne képp koo xam ne da nga am problème mu nooyi, am problème oxygène, ñu yóbbu la, ñu def la ci pirogue yi, yóbbu la ba géej nga nooyi.
oxygène,
Xaalis dootuñ dépenser xaalis bu bari, waaye ñëppay wér.
Dëgg la.
Gars yi xaaxataay. Keneen tamit ñëw mbalak foofu noonu. Te ba léegi wax ji mooy li ci neex mooy duñ tudd tur. Wax ji li ci neex mooy maanaam dañuy laal point oxygène bi, mais duñ tudd tur. Mais ñëpp xam nañ ki ñuy waxal.
C'est grave.
Mu nekk refrain boo xam ne maanaam ku ñëw da nga koy, maanaam par force da nga koy wax. Parce que sunu borom moo mën a maye. Te sunu borom moo may ku tudd Pape Djibril Fall, mu am xalaat bu ni mel, am capacité bi, mais tamit fekkee comme moom lu ñu wax mu ne moo ko fekkee. Ku mën a fekkee mooy Pape Djibril Fall.
Waaw, mën na fekkee.
Famille bi mu waxal existé wul.
Ah, loolu ci wóor.
Famille fictive la, existé wul.
Ah, mun naa mu
Famille boobu bu existé woon, génn nañ bu yàgg leeral ne du dëgg.
Boutiquier ba existé.
Maa la wax loolu.
Boutiquier bay jaay pat bi.
Amul.
Existé wul.
Boutiquier boobu amul. Étudiant yi xam ne seen chambre 18 lañ fa, amul. Fiction la. Fiction la, yooyu yëpp amul. Gis nga keroog laa doon dox dox ba daj ci vidéo bi boo xam ne compilation lañ ko defal. Yii mu wax yëpp man damaa mujjee tiit. Am na yoo xam ne ndekete man dégguma xoon sax. Pape Djibril Fall ndekete yooyu yëpp wax na ko.
Pape léegi dañ fi wax yëpp.
Mais Pape Djibril Fall lan mooy problème? Pape Djibril Fall ngeen yaakaar ne feebarul, xool ko moom daa mel ni kuy tiit, day xool daa mel ni ku tiit. Moom bu tiitee rek war naa wax njaaxum, njaaxum lay wax bu tiitee. Te tey maa ngay gis mu mel ni élève CI yooyu di laaj kàddu.
Kenn joxu ko.
Te ñu jox ko kàddu. Mu ngi doon laaj kàddu, daa mujjee laaj ba sonn, ba mu sonn moo toogal boppam. Mais Pape Djibril Fall, mais doo jéem a xool, wax dëgg Yàlla, nga waxtaan ak sa ñegenaay mu yedd la, nga bàyyi di wax di lu amul loo xam ne sax manta ne. Mais est-ce que yaa ngi imaginer li Pape Djibril Fall wax? Bi mu amee problème oxygène, seen wayjur boobu dañ koo jël yóbbu ko géej. Ay waay waay, mais lii est-ce que dëgg la? Lii est-ce que jàmm la? Yóbbu ko géej pour mu nooyi. Sëñ bi, kaay leen dem géej suba. Problème bu bari ci hôpitaux yi la. Ñu bari amuñu moyens yi. Kon léegi nag hôpitaux yëpp nañ fa dugg, ramasser ñëpp, yóbbu leen géej ñu toog nooyi tane dem ñibbi.
Ñi amul nag.
Bu yàggee mool yi dañuy fayeeku de, ku ñëw ñu leen da ngeen fay.
Waaw.
Fii suñu territoire.
Gaal gi Gaal gi kay, waaw, gaal gi. Pirogue yi moom xam naa ne léegi ñu bari client
Bu yàggee ñu leen fii suñu territoire la, boo leen ñëwee da ngeen fay. Mais Pape Djibril Fall ngeen yow, pour yow Pape Djibril Fall amul benn problème. Xam nga patin Non, xam nga Patin?
Xam naa ko.
Patin.
Patin comédien.
Pape Djibril Fall la ñuy xoolee Patin jamono ji.
Allahu akbar.
Moom Patin gëj naa génn, gëj dañoo gis yu muy wax.
Oh.
Man Pape Djibril Fall personnellement laay xoolee Patin.
C'est grave.
Parce que Pape Djibril Fall li muy wax nii, te man li ma gën a metti ci wax ji mooy bu koy wax sérieux gi muy àndal. Da nga naan kii lu mu fekkee démb la, mais kii dafa am problème ah. Mais ce gars, il est malade. Mais arnaque du siècle politiquement parlant mu ngi waa ji la.
Waaw, moom de.
Fii ci réew mi, arnaque du siècle ci wàllum politique mu ngi. Jeune xale nga, demagoo fen. Réew mi amoon ci yow yaakaar. Réew mi xale yi daan la déglu naan kii de wax dëgg Yàlla kii daal ñu bari sax di la idolâtrer. Jamono yooyu noonu. Ndikite booba waa ji dañ doon nax. Pour nga mën a xam waa ji, faa waa ji dugg ci politique ba pare bañaale Ousmane Sonko. Bu bañee Ousmane Sonko ngay door a xam waa ji. Ndekete waa ji jegewul sax kuy am xam-xam. Xam-xam waa ji jegew ko. Xam-xam dafa jaar ne waa ji jaar na le. Waa ji tey boo ko tabboon def ko ministre, lan la lay wax? Fi mu war a indi solution, lan la fay wax? Kon kii bu nekkoon ministre de la santé, ñi nekk hôpitaux yi ñëppay faatu kon.
Faatu nañ Yàlla.
Non, nañu wax dëgg. Parce que da leen di jël boobaa ñi manqué oxygène, da leen di jël yóbbu leen géej. Mais imagine loolu. Non, xoolal loolu. Kii bu nekkoon ministre de la santé dara du baax. Parce que boobaa ñii nekk ci hôpitaux yi amuñu ay moyens, ñoom lay jël ñoom ñëpp yóbbu géej.
Doy na waar.
Ndox mi yóbbu leen benn yoon sax mu jeex. Mais kii dafa am problème ah. Mais nañ ko ay mbokkam nañ ko téye.
Ah, lu tax?
Non, ay mbokkam nañ ko téye.
Du ko dal.
Parce que lii neexul ay mbokkam. Parce que da lay leer na même waa këram buñ duggee TikTok bi fuñ bës gis fa seen doom ji. Muy wax loo xam ne ñoom sax xam nañ ne lii mënta ne. Di wax loo xam ne sax amul. Nañ ko téye ni ma waxee Coulibaly nañ ko téye, kii nañ ko téye. Doudou Coulibaly xam nga nee naa la nañ ko téye kër ga. Bu ko kenn condamné, bu ko kenn tëj, nañ ko tëj kër ga. Te loolu la ñu dimbalee bu dóor ko sursis, kontaan naa ci na Doudou Coulibaly toog kër ga bañ a demati plateau, waaye Pape Djibril Fall na toog kër ga, ay mbokkam nañ ko téye.
Député la fu mu toog.
Député liggéeyul dara.
Na toog kër ga.
Exercice yi ñu ko joxoon da koo def.
Affaire à la maison yi.
Si vacances yi defu ko loolu wër di nettali loo xam ne amul. Li mu fi wax yëpp dara amu ci.
Non, man li ma jaaxal mooy moom inspiration bi, moom fu muy inspiré woo, parce que fi muy inspiré woo war na kawe de.
Waaw kay.
Nan la xalaatee famille manque d'oxygène mu yóbbu leen? Nan la ko xalaatee?
Géej kay ni mu ko xalaatee man mi sax damaa yëm. Billaay xalaat boobu moom wax dëgg Yàlla sénégalais yi mos ñoo xaar lool ci Pape Djibril Fall.
Man moom vraiment lii moom.
Ak li mu fi wax yëpp ay pâte dentifrice sax yooyu mbuus ma Yooyu yëpp garaawul.
Loolu sax tane na.
Mais xalaat bii nii non, nit ki mënta nul à ce point, mënta ne c'est impossible, nul à ce point loolu mënul ne. Non, loolu moom kenn xaaru ko.
Mais mun na am Tamit mu am ah.
Kon moom la woon. Bu amee kon moom la woon. Non, bu amee moom moom la woon kon.
Non sérieux, mun na am mu am.
Kon moom la woon.
Nu mu nekkee moom?
Moom la woon kat. Xëy na daa feebaroon, manqué woon oxygène, def test dem fa toog gis ne amaat na ko, mu jëm ko jouer film def ko fiction ne xaaral ma nettali ko. Moom daa mel daf koy neex fi ñu nit di waxee xam-xam, moom mu bàyyi xam-xam nettali lu mënta ne. Moom daa mel ni moom Incompétence am ak ignorance am moom ay nettali la koy remplacer.
Diop. Ah, mun na mu nekk dëgg de.
Waaye bàyyi ma yow Ndeye Astou. Bàyyi ma.
Na nekk dëgg de.
Bàyyi ma. Bu loolu bu doon dëgg suba nga gis Thiès am géej. Loolu bu doon dëgg suba ñu créé géej fii ci Thiès, amuñu géej, suba ñu créé ko. Dépense yi dafa metti.
Dëgg la.
Frais yi dafa metti foofu ca hôpitaux yi.
Dëgg la.
Kon boobaa dinañ fi def géej goo xam ne ku am problème oxygène rek dañ la fay yóbbu. Ne la yow da ngay féexlu, da ngay ñëw rek tëdd nii, affaire yi dugg la 5 minutes. Dañ ko waroon laaj ñaata minutes lay doon. Bu dikkee ñun ñu mën ko maîtriser pour kuñ ci yóbbu géej nga xam ñaata minutes lay doon. Balaa excès.
Waaw.
Tout excès est nuisible à la santé.
Santé.
Wóorul.
Dëgg la.
Kon Pape Djibril Fall foofu tamit def nga ci benn erreur, mooy bi ñu tegal loolu fiction boobu dañu waroon a xamal ne pour 5 minutes wala maximum 5 minutes wala maximum 10 minutes. Pour ñu éviter yenn excès yi. Kon Pape tey ñam na parce que ku laal fin ba noo def cokkaas ci oxygène te doo ko tudd. Loolu gën a doy waar.
Wax tudd sa tur.
Maa la wax loolu. Amadou Ba tee ki ñuy woowee Thierno Alassane Sall virij varaj vuj.
Foofu laa doon ñëw.
Ñëwal, dikkal.
Aïcha.
Yow rek laay déglu, soxna.
Voilà, gannaaw Pape Djibril Fall bu kenn tuddul turam, ku wax rek dem na ci oxygène bi, mais it ki nga xamante ni mooy Thierno Alassane Sall.